Après ñëwaat aussi tamit li nga xam ne moom mooy parti politique.
Voilà, jërëjëf. Maa ngi lay nuyu di la gërëm ci ni ñu teralee, jox ñu micro ngir ñu wax ak askan bi. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu askanu Yëmbal ak ñëpp ñi ñu wër. Comme ni nga ko waxee, man maay Babacar Ndao, di candidat wu coalition Yewwi Askan Wi fii ci Yëmbal Nord. Comme ni nga ko waxee sànq nag, tey dañ ñëw def suñu devoir citoyen, mooy ñëw pour voter. Donc ñëw naa ànd ak waa coalition bi, ñu gunge ma, ma ñëw wote ji fii ci école Sassane, fi laay voté. Voté naa ba pare, di sant Yàlla nag bu baax ngir bi ñu mayee ñu fekkee tàmbali lépp depuis pré campagne bi ba ci campagne bi ba tey ñëw di voté. Kon dañuy delloo Yàlla njukkal, di wax alhamdulilah rabbil alamina, ndax am na yu bëri ñu yaakaaroon dina am ci élection yi, Yàlla dimbali nañu ba loolu lépp amu ci. Violence bi ñu doon ragal, xeex beeg lépp, Yàlla dimbali ñu ba dara amu ci. Wax dëgg Yàlla, def nañ pré campagne bu mucc ayib, wër Yëmbal yëpp, def campagne mucc ayib, dugg nañu fépp, saafoonte candidat yi, bokk ak ñoom day baay, bokk ak ñoom ba waxtaan ak ñoom, bokk ak ñoom day ak baay, ñu waxtaan waxtaan yu neex, def suñu campagne yi ñu ko war a defee, wax ak waa Yëmbal yi ñu war a wax ak yëpp. Kon nag tey bis la boo xam ne mooy bis bu mujj bi, ñu ànd ak ko ñëw wote. Wote nañ ci jàmm, ñaan Yàlla ni ñu wote ni ci jàmm ak ni jàmm ji amee ci centre bi, que ngoon lépp jeexee ni ci jàmm ci Yëmbal yëpp, ba fu nekk jàmm sax fa. Bu ñu paree ñu tëj bureau yi, dépouiller correctement, compter correctement, ba ku nekk li la Yàlla war a jox mu jox la ko, te kenn du contesté, kenn du mer, kenn du xuloo, kenn du xeex. Ñun nag waa Yewwi Askan Wi ñu ngi nii, def na li ñu war a def, li ñu war a def yëpp ak équipe bi def nañu ko. Li ci des nag, Yàlla moom mooy fale, ndax moom moo yor décision yi. Kon dañuy ñaan Yàlla mi nga xam ne moo yor décision yi di fale, mu fal candidat wu Yewwi Askan Wi. Loolu lañ koy ñaan, ndax moom moo yor dogal yi. Ñun ñi sabablu rek, ma Yàlla moo yor dogal yi. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla nañu fal, man Babacar Ndao ak waa coalition Yewwi Askan bi, ngir ñu gagné élection yi. Donc ñuy sant di sax gërëm ñëpp nag, surtout askanu Yëmbal, ndax fépp fu ñu dugg rek dañ ñoo teral, encouragé ñu, jox ñu fit. Yëmbal amul fenn fu ñu dugg ñu contesté Yewwi Askan bi. Kër gu ñu dugg dañaan yéen la ñu xaar. Am nañu sax ñu ne ñu jëloon ngeen campagne, dem leen tëdd nelaw, Yewwi Askan moom incha Allah moom mooy gagné. Loolu askan yoo ko wax. Kon nag ñuy gërëm askanu Yëmbal yëpp ci ni ñu jëlee Yewwi bi def ko seen Yewwi, jël candidat bi def ko seen candidat, ba jàpp ci ba fu ñu fekkee ak fu ñu fekkewul. Kon ñu ngi sant askanu Yëmbal yëpp yëpp yëpp, te incha Allah rabbi bu ngoonee, bu ñu tëj bureau ba ñu compté ba pare, bu ñu Yàlla mayee ndam, dinañu ànd ak ñoom feete ko. Feet lay doon sax ci wax, mais sas lay doon, ndax bu ñu Yàlla joxee ndam dinañ ko feete ngir wane ne kontaan nañu ndax li ngeen ñu tànn. Waaye nag sas bu diis la, ndax nag ku fas yéene defar Yëmbal ak Yëmbal état bi mu nekk, sas bu diis la. Kon yenn boobu nga xam ne Yëmbal taxaw nañ pour yan ñu ko, dinañ ci kontaan ngir bi ñu wóoloo ndax seeni doom lañu. Waaye nag xam nañ sas bu diis la. Kon dañ ci def suñu kamtalaay kàttan bu ëllëgee incha Allah lépp lu Yëmbal yaakaar ci candidat bi, yaakaar na ci coalition bi, ñu faj def su lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul ba Yëmbal yaakaar bi am ñoom ñu gis ko, ba ni ñu bëggee ëllëg Yëmbal soppeeku, Yëmbal soppeeku ci mandat bi nga xam ne yaakaar nañu te jàpp nañu ne suñu borom yaakaar nañu ne dina ko defal Yewwi Askan Wi ci élection yi ñu jëm nii. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf monsieur le maire.
Élection yi bi mu tàmbalee, ñun acteurs politiques amoon nañu tiit, ndax administration bi daf ci dugal loo xam ne dafa bett ñëpp. Mooy bu ñu soppee carte d'identité yi, dañoo tëb tëb nag carte d'identité département bi yëpp lañu soppee ndoo, te askan wi yëguñu ko. Ñëpp amoon tiit. Jàppoon nañu ne sax nit ñu bëri duñu gën a voté, ndax duñu am jotu dem changer seen carte d'identité, jël carte d'identité yu bees yi nga xam ne moo nekk ci département de Kër Massar. Waaye nag loolu ba mu amee tamit, ñun ñii ay candidat ak coalition yi taxaw nañu sensibiliser la ñu mën yëpp ba nit ñëpp yëg ne carte d'identité yu bees yi dañ ko war a jëlee. Nit ñi aussi am nañ fulla ju dee ne ak fayda ju dee ne bi ñu bëggee ne bëgg nañ changement am, ñoom ñoo taxaw dem jëlee seen bopp seen i carte d'identité, changer seen carte d'identité, ñëw taxaw. Kon li nga wax mooy firnde jaa ngi nii. Élection daan na daawul xumbee nii. Kon xumbeel bi rek mooy wane ne askan bi taxaw nañu ngir changer li fi nekk, askan bi taxaw nañu ngir jëlee fi li fi nekk. Kon nag loolu lañ gis ci image bii nit ñi taxawee, fulla ak fayda bu Sénégalais am léegi, bay waa Yëmbal am ko ba léegi. Xam nañu léegi kenn dootuñu def loolu ñu bëggul, kenn dootuñu jaarloo fu ñu bëggul, kenn dootul jël say nit di leen dug ay kaar ñu ñëw di voté, ngeen di gañ def lu leen neex. Askan seen bopp ñoo jóg taxaw. Gis naa fa ay mag yoo xam ne mënuñoo dox, mais dañu jël oto indi la ñu dañuy voté par force. Loolu yëpp ndax bëgg soppi li fi nekk. Kon engagement bi ñu gis ci centre bi te mu am ci centre yëpp, Mooy taxawaay bi nga xam ne askan wi taxaw na ko ngir soppi li fi nekk. Soppi rek lañ, changement lañ bëgg, moo tax askan wi taxawee nii. Kon nag loolu dañuy ñaan Yàlla te bu ngoonee jàpp nañu ne ngoon bu ñu tëjee bureau yi changement.